Mais général Malika tey ñëw na xam ne bis bi bisam la. Mu ñëw bëre ak décision, xeex ak Jam Téeri nu kenn musul xeex ak moom. Kenn ñemewul xeex ak Jam Téeri nii. Nàcc nañ ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp nàcc nañ. Mu lay wax ni combat gladiateur la, combat bi mënul woon yomb.
Dëgg la.
Ñu félicité leen. Bi ñu bëree ba pare waxante nañ lu rafet.
Lu rafet.
Loolu mooy sport.
Dëgg la.
Dañuy bëggante. Bu ñu nekkee ay adversaire, lu ñu neex mën nañ ko waxante. Mais bu làmb ji jeexee, lu rafet rek. Encouragé leen, ñaanal leen. Borom bi defal leen jàmm. Dama remarqué waat encore une fois tey ma toog.
Waaw.
Xool arène bi, xale yi fi toog.
Waaw.
Mu bari lool.
Waaw.
Xale yi ñoom làmb rek la ñuy toog.
Waaw.
Léegi loolu daa am taxawaay bu ci waa réew mi war a am.
Waa réew mi.
Waaw.
Dinaa ñëw ci loolu. Muy biir bëri bi amul erreur ci ñoom ñaar.
De Jam Téeri def na erreur, warul woon taxaw dëggal boppam.
Waaw.
Xam nga làmb da ngay wor léeg-léeg, mais mbër yi des fois dañuy topp bëre guerrier.
Waaw.
Te làmb du yëfu guerrier. Làmb du yëfu guerrier de.
Dafa mel dañ ko fekk ci mëninam.
Waaw.
Benn instant bu gën a génn waaj a xëcc ko.
Jikko baaxul ak doole, ak doole nag da cee bokk.
Waaw.
Général bu Malika daa am compétition.
Waaw.
Général bu Malika day compétir, mi ngi ci simple bi, mi ngi bëree te mbër lii la. Mi ngi bëree frappe, combat am jafe, muy dem ci simple bi di compétir, daf koy tax mu nekk yaramam fendi. Boo ko xoolee tey yaram bi ni mu bindoo, nga xam ni mbër la. Na ko gars yi di tëggal ay combat, ci la bokk.
Seen ëllëg ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp seen làmb tijjeeku na. Jam Teer sax ñoom ñaar ñëpp. Jam Teer làmb kenn mënu ko bañ. Daf fee def ay jaloore, daa bokk ci làmb. Général bu Malika tey mu tijjiwaat beneen buntu, tijjiwaat buntu boo xamante ne da ko war a yóbbu ci kaw. Tey ji xale yi di bëre ay Liss Ndiago yi di bëre Liss ñoom Lac Rose ak yooyu.
Waaw.
Classe boobu.
Waaw.
Général bu Malika fa la bokk.
Ci ñoom.
Chance bi ñu defal Franc. Nañ ko du sax chance ndax Franc moo liggéey ba yegg foofu.
Waaw.
Mais buntu yi ñu leen tijjil, nañ ko tijjil bo général bu Malika. Daf cee bokk mu mën a fekk ci gars yi ndax mën na mottali classe bi.
Mu mën a fekk gaay yi ci kaw. Jam Téeri ba tey foo koy classé?
Jam Téeri mi ngi ci classe bi ba tey.
Ci gam boobu.
Mi ngi ci gam boobu ba tey, ci làmb la bokku. Làmb am na gam boo yegg dootoo wàcc.
Dëgg la.
Da ngay bokk si làmb. Tapha Gueye numéro 2 mënatul wàcc.
Walaay.
Day bëree parce que làmb da koy soxla. Làmb a ngi noonu.
Looy wax?
Lamb am tey am démb, démb am xale boo xam dafa wane boppam dëkk Diamaguène Sicap Mbao, beneen xale ñëw wane boppam dëkk Diamaguène Sicap Mbao, muy Souley Gaynde, muy Farouz. Tey ñu def exploit bu am solo, mobiliser Diamaguène, mu mel ni tey jii mi ngi annoncé la couleur du 24 novembre.
Waaw, Diamaguène moom it dëkku làmb la. Diamaguène tamit dëkk la boo xamante ne boo leen seetloo bi fa écurie Lamsar sosoo taxawee ba léegi, ñi ngi wane seen bopp ci làmb, ñi ngi wane seen bopp ci lu bari ci làmb, ci façon bu nekk. Dem Souley gagné na, gagné na, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Tey Feu Rouge gagné na, mais Feu Rouge gagné na difficilement face à un Cheikh Super Jamono bu am jom.
Waaw.
Mbër bu am jom. Mbër man dama ci bëgg nga am jom. Te Cheikh Super Jamono dafa am jom. Cheikh Super Jamono saa bu duggee ci biir fii baxan bi lay teg. Day balaa daanu day metti de.
Mu mel ne amul lu ko neex bi mu bëree pare.
Mënu ko am parce que vainqueur la. Vainqueur la. Man am naay chance des fois di échanger ak mbër yi. Am naay chance des fois ñuy wax, may waxtaan ak ñoom di leen déglu. Mais booy déglu nit da ngay xam ban genre nit la. Cheikh ku am jom la, ku bëgg def dara la. Léegi nag nit bu melee noonu day am lu muy bañ, day am lu muy bëree. Te tey bëree na bëree boo xamante ne wane na ne bëggul woon daanu. Et am adversaire am, am na victoire ci kawam, mais toogul ci kawam.
Waaw. Loolu wax ci jeunesse bi sànq.
Ma wax xool làmb ji ni mu mel, ni xale yi toogee, mu rafet, mu neex, waa Kayar di tëgg.
Waaw.
Waa ba général bu ma waa Malika di tëgg. Dëkk bu ci nekk li fa génn ci ay ndaw tey mat na 500 wala 1000 jeunes yoo xamante ne ni kon tey ñun wax ñu war a xool lii ñëw ci làmb ji ni mu toll ak li ñuy fekk si lan la. Lii bu ko tubaab amoon exploité na ko bu yàgg.
Wallaay dëgg la.
Mais
Wallaay dëgg la.
Dafa am benn richesse bu nekk ci làmb. Te richesse bi mooy jeunesse bi. Ay ndaw ñoo koy pratiquer. Xale yi koy pratiquer, ils sont plus de 6000 wala 7000 ci réew mi. Ñoom ñëpp duñu bëree ci année bi.
Ay licenciés.
Ay licenciés te ñoom ñëpp duñu bëree.
Dëgg la.
Des fois da ngay xool ci benn écurie 12 personnes ciy bëre. Te écurie bi day am plus de 60 mbër. Mais 12 mbër moo ciy bëre ci année bi yëpp. Loolu ñeneen ñi ci des bu ñu amul métier day metti si ñoom. Te ñun ñii nii di soog a ñëw ci nguur gi, encore une fois dañ leen di rappeler waat, fàttali waat leen. Xamal leen ni ñun ñoom dañoo bokk si ñun. Ndax ñun ñoo xeex ba ñoom ñu toog fii. Comme tey ñoom it nañ ñu gën a bàyyiwaat xel, wax ko ministre des sports. Na gën a bàyyiwaat xel làmb. Nguur CNG bu bees bi ñu liggéey ci ay sponsor ñëw wuy si làmb. Sponsor yi ñoo mën a tax xale yi bëre.
Dëgg la.
Tey am na ay promoteurs yoo xam ñu ngi tëgg, mais seen journée du fees wala du neex.
Wallaay dëgg la.
Parce que duñu am ay sponsor.
Dëgg la.
Na Abdou Aziz Ndiaye jox nañ ko li nga xamante ne moom mooy sponsoring gu làmb. Na ci jàpp. Na si jàpp, na fexe sponsor yi jàppale promoteur yëpp. Loolu dina doon lu am solo, dina doon lu yóbbu làmb ci kaw. Macha Allah.
Général Malika bëri na tey ndam, am ndam. Général Malika koo xool diggante ak Fils de Balla am na retard bu mu am. Tey am na ndam loo xamante ni mën na ko yóbbu sori ci làmb.
Boo ma doon limal ñaar adversaire Général Malika wala ñett, ñan lay?
Général Malika, nee naa la ci kaw ñi ñuy bëri, ñiy bëri ci kaw ñëpp Ñëpp ñëpp.
Comme ñan?
Général Malika Sokh combat la. Général Malika Serigne Ndiaye combat la.
Fass Coins.
Général Malika Quench combat la. Général Malika Garga 2 combat la. Garga 2 général Malika, loolooy combat bi.
Gora Sock.
Garga 2 général bu Malika.
Mooy lamb ji.
Garga 2 général bu Malika.
Général Malika.
Bu Malika.
Ah.
Mooy lamb ji, waaw, lamb jaa ngi noonu. Lamb parce que ay technicien lañ. Garga 2 ku ko dàq bëre ci Parcelle amul. Général Malika ak fuggam ak ni mu mel. Du Sané général Malika combat la, mais Garga 2 général Malika daa lamb dàqul loolu.
Lamb jànq la gaa yi bëgg.
Lamb dàqul loolu.
Waaw.
Lamb dàqul loolu.
Garga 2 général Malika.
Garga 2 général bu Malika.
Le 24.
Loolooy lamb jànq.
Le 24 novembre lamb la. Bés la, bés la comme bés yëpp. Bés la comme bésu tay bii. Bu le 24 novembre jotee ci 20 heures wala ci 21 heures, nii la ñuy taxawaatee, dañuy waxtaanaat incha Allah, parce que fo bés la comme bés yëpp. Du weesu ñaari mbër yi, ku ci nekk bëri nga bés bu toll noonu. Du weesu promoteur bi, moom moo njëkk a feesal arène nationale. Du weesu amateur yi, seetaan nañ Balla Gaye Yékini. Lamb la.
Dootul weesu bis.
Déedéet, dootul weesu bés. Dañuy ñaanal ñaari mbër yi, ku ci nekk am concentration bu doy.
Mais dayo combat bi.
Combat bi day, c'est le combat royal, c'est un combat royal, et combat royal chaque année wala à chaque fois buñ ko tëggee day am dayo. Xale bi outsider bi Siteu daa am lu mu bëgg, am fi mu jóge. Yaa ngi fàttaliku keroog bi muy téye kaamil bi naan père damay waat. Xoolal image boobu, nga xool fi mu xuus, fi mu jaar ba yegg si fii. Jàmbaar la. Modou Lo keroog bi muy bëri ak Bouba Diop, kenn yaakaarul woon day doon roi des arènes. Maanaam ñaar ñu kenn yaakaarul woon ñoo yegg si ci biir, ñoo yegg si ci kaw. Ku ci ne mën ngaa daan. Modou Lo avait créé la surprise keroog bi muy bëri ak Eumeu Sène.
Effectivement.
Dafa làqatu, nëbbu boppam, nëbbu boppam amateur yi, nëbbu boppam Eumeu Sène, nëbbu boppam waa làmb. Bi mu summi koo làmb ñëpp a jommi. Bi mu bëree exploit wane boppam keroog ñëpp a d'accord. Bis boobu la ko làmb nangul. Képp ku ko xamul woon, bis boobu nga ko xam. Siteu nag am na chance su wane na boppam ci ay bés yu mag, waaye am na chance su bëree combat royal. Combat bu mag la, que le meilleur gagne.
Ku gën a avantagé?
Siteu war a open pressé.
Modou Lo moo, waaw, Modou Lo moo gën a avantagé ci côté yëpp.
Waaw.
Modou Lo dàq xeex.
Waaw.
Moo dàq bëre. Doole dañ mu doole Siteu mënu ko ëpp ko du ma ko dama koy werante.
Si.
Modou Lo moo ëpp lépp ci combat bi. Siteu war a wane lépp ci combat bi. Siteu moo war a wane lépp.
Est-ce que ànd nga ak ñi wax
Ci sport laay waxee. Keroog Siteu bi muy bëree Papa Sow, dama ne Siteu Papa Sow ko dàq bëre. Siteu moo war a bëre, moo war a xeex, moo war a daan.
Waaw.
Bii du ma ni moo war a daan parce que tolluwaay yi du benn. Te am na fu ñu ma xaw a féetale ci combat bi te demagul fenn. Te dañuy foo rek. Mais Siteu moo war a wane lépp. Modou Lo a déjà confirmé ce qu'il a li muy def ci làmb. Bu bëree waatee bu daanee Siteu, dañ naan ci la bokk rek. Waaye Siteu mu daan Modou Lo, loolay exploit.
Siteu war a open pressé.
Muy mooy doon débat wu un an ci làmb. Siteu nag def lu bees encore, dem Dionewar, def fa open press, dekkal cosaan. Ku dem Dionewar di nga xam ne dëkku cosaan la. Modou nag xam naa ni Parcelle lay nekk, ndax moom c'est le roc des Parcelles Assainies. Muy combat boo xam ne ñi ngi ñaanal le jeune Mansour Ba, muy ndaw bokk ci réew mi. Moom it combat bi ñu ñaanal ko mu am ci réussite totale. Yàlla na ñëw ci stade bi lépp tëju, mu doon guichet fermé, ñu bëre ko ci jàmm, que le meilleur gagne.
Xam naa ñu ngi jël sa temps, mais mbër mu bëgg a daan Modou Lo, ban heure nga war a dugg arène nationale?
Mbër mu bëgg a daan Modou Lo daal, warulaa njëkk a pare ci biir géew bi. Bu paree ba échauffé wu, na fekk nga pare, arbitre bi sifflé, ngeen bëree. Waaw, ndax Modou Lo, bu Modou Lo deux combats yi yëpp day pare lu mat 30 wala 40 ba une heure de temps avant son adversaire. Loolu da ngay am loo jiitoo sa adversaire, yaa ngi def say assouplissement, yaa ngi ci biir combat bi. Sa adversaire moment boobu mi ngi xëppoo ay gàllaaj, dafay tooy ba bu paree balaa ñëwaat, balaa ay yaxama tàngaat ba mu ñëw dugg ci combat bi day yàgg. Moo tax Siteu bu dee dañ koy conseillé, dañ koy wax ni ko bu Modou paree na pare, ngir làmb ji mën a neex, ngir ñu bañ ne Modou ko mën, wala ñu naan pareegul woon ci ay gàllaajam ak yooyu, ndax bëgguñu làmb ji pare ñu daan kenn ñu naan nii la demee, alibi di am. Bëgguñu alibi.
Dëgg la.
Na ñoom ñaan ñëpp yàlla nañ pare, yàlla nañ wér, yàlla def jàmm, te ñun tamit yàlla defal ñu jàmm. Bis ba ñu mën a ñëw wan ko jox sénégalais yi information bi.
Baaxeel sa gars yi ak sa ñun boog ñi nga xam te ni ñooy say compagnon.
Waaw.
Ñaari baat.
Waaw.
Ay conseil parce que dañ koy soxla ci.
Waaw, yow da ngaa baax rek, da ngaa baax rek di ma laaj conseil, mais ñun la affaire bi, ñun la, parce que boo seetloo làmb dañuy wax mbër la, dëgg la, mais bu mbër bi bëree ba pare, kan mooy tax sénégalais yi gis ko? Ñun la. Léegi ñun nag ñun ñoo koy rafetal. Gis nga tubaab yi dinañuy wane ay image yu négatif des fois, mais ci ay am fuñ koy wanee, dafa am ci luñ koy wanee, ci ay angle. Mais tey du ñu ñëw ci bis bi, bis bi am xeex, Ñu wane bis bi, wane xeex bi. Man de bi may soog a tàmbali xaw ma woon loolu, mais fi mu toll nii kenn dootuma wane benn image bu ñaaw ci sama télé. Dootuma dégg tegati kenn kuy wax lu ñaaw ci sama micro. Sama image mayatuma ko. Te image yu làmb mayatuma ko, parce que bu ñu waree jaay làmb, ñun tamit dañoo war a set. Ñu bàyyi encore une fois waxaat ko sama nawle yi. Man de du ma tàllal nit micro ne ko na la xas. Kon ku tàllal nit micro wax ko xasal diw, wala diw diw wax lu ñaaw sa nawle nga génnee ko, kon dafa mel ni loolu daf laa neex.
Dañoo waroon di prêter serment ci suñu ay micro.
Yoon la, xanaa xamoo dañ ko prêté wul rek, mais boo dëggoog sa borom am ci jaar ci, boo ci amee formation bi nga ci war a am, xam ci xam li nga yor mooy lan, xam li nga yor mooy ban pouvoir, ban doole la am ci réew mi. Bu boobaa di nga xam li nga ciy def. Bu boobaa di nga xam li nga ciy def.
Parfois ma ne ñun ñooy quatrième puissance du
Mais ñun ñooy àdduna. Mais da ngay xool àdduna bu imagine toi tey jii nii télé yëpp, Cristiano Ronaldo, Messi bi ñu fiy nekk, télé yëpp bi ñu demee foofu Kenn seetaanatul dara.
Wallaay dëgg la.
Toog nañ fi 3 ans yoo xam classico neexul. Yal na Yàlla def jàmm. Booy bi li muy def Vuvuzela la, li mooy Vuvuzela 2010 Afrique du Dëgg sama
Kenn du yow. moo non yow kenn.